Asalaamaaleykum S2D yoonu naataange, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk si turam ak santam, di jagleel message bi ndaw àdduna bi, di ko jagleel ndaw réew mi, waaye di ko jagleel également suñu ndaw parti. Ñëpp xam nañ ne ndaw moo yor réew, ndaw moo yor ëllëgu réew mi, ndaw yi ñoom ñoo yor ëllëgu àdduna bi. Moo tax tey jii muy 12 août, ñu tuddee ko Journée internationale de la jeunesse, nga xam ne dañu feete la jeunesse. Ñu ngi leen koy souhaiter, ñu ngi leen di souhaiter une très bonne fête, ngeen feete ko ak seen ñoñ ci jàmm ak salaam. Ñu dee suñu xel dal parce que ndaw yu ñu am ci parti bi, ndaw yu am teggin leen, ndaw yu yaru, te ñëpp xam nañ ne ci yar ak ci teggin ak ci njàng rek leen mën a cuubalee, leen mën a doxalee réew. Kon alhamdulillah, ñu leen di ñaax ngeen continuer ci dynamique boobu. Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla def leen ay mag ëllëg, doon ay mag yu barkeel, ay mag yu nga xam ne ëllëg ñooy yor réew mi, ñooy defar réew mi. Wasalaam, Souleymane Ndiaye.